Yi dal leen ak jàmm fii ci Tacko TV, leeru xol yi, comme niñ koy faral di defee rek saa su nekk, seen Actu People du jour, mardi 30 août 2022. Ñu doore ko ki nga xamante mooy sëñ Habib Sy Dabakh. Moom nag nee na mu ngi dankaafu ki nga xamante ne moom mooy chef de l'État, monsieur le président Macky Sall. Donc bu fekkente ne ni da ngaa nar a présenté wu troisième mandat, na nga méfier wu ci sa entourage yi nga xamante ne ni ñoom nga nekkal, parce que à tout moment mun nañ la war. Loolu nag mu nekk kàddu yi nga xamante ne démb yëkkati woon na ko fële nga xamante ne dañ ko invité woon ci émission sortie bi am fële ca Walfadjri. Démb na mu yëkkati kàddu yooyu noonu di ko ci kaw ki nga xamante ne mooy njiitum réew bi, naan ko sa troisième mandat kenn bañu nga def ko, mais boo koy def na nga bàyyi xel ci sa entourage, ndax yenn saay mun nañ ne ñu ngi fi ak yow, mais bu demee ba xaw a colle rek mun nañ la wor à tout moment. Te bëgg naa loolu tamit nga bàyyi ci sa xel, te nga xool tamit li nga xam ne tamit moom mooy jëmal réew mi, ndax réew mi réewu jàmm la, kenn mënu koo, kenn waru koo xar ñaar. Na nga si jéem a def jàmm ak lépp rek boo xamante ne ni décision la bi ngeen mën a jël. Loolu nekk kàddu yi nga xamante ne Serigne Habib Sy Dabakh démb yëkkati na ko jëmale ko si nga xamante ne ni mooy njiitum réew mi. Naka noonu nag la ñuy jëlee ki nga xamante ne mooy xalif général des mourides, sëñ Mountakha Bachir Mbacké. Démb moom itamit yëkkati na kàddu jëmale ko ci wàllu màggal gi, di yëgal Macky Sall ne ko yow yaag say autorité, yéen mii di ñëw fii Touba, na ngeen xam ni leneen lu dul Serigne Touba rek bu mu leen indi biir Touba, ndaxam màggal gi màggalu Serigne Touba la. Comme kenn rek, képp rek koo xamante ne da ngaa war a ñëw Touba, sëñ bi moom moo la fi war a indi, mais beneen leneen yëf waru leen fi indi lu ko jëmee lii di politique. Loolu waru leen indi ci bis ki nga xamante ne ni mooy bisu Serigne Touba. Loolu nekk na ay kàddu yi nga xamante ne sëñ Mountakha moom moo ko yëkkati démb. Wax na tamit ci wàllum dalale gi ak benneer bi. Nee na comme niñ koy far di defee rek saa su nekk, ñi nekk si kër yi nañu wàcc seen lal yi jox ko gan yi, dalal gan yi, benneel gan yi. Nee na ndax bis bi bisu mbégte la, te ku ne xam na ni bisu mbégte lu ci waaye def rek lu nekk rek sëriñ bi dina la ci fay lu bëree bëri. Loolu nekk ay kàddu yi nga xamante ne ni xalif bi yëkkati na ko démb jëmale ko ci askanu waa Touba, di ñaax rek ne nañ ñëw si jàmm, màggal si jàmm, demaat encore si jàmm. Mu nekkoon ay kàdduwam. Buñ ci jógee dañuy jël yi nga xamante démb rek mooy jëwee bi taxaw fële ca Kolda. Ñu gis ni benn ambulance bu war a transporter ay nit moo fa transporter 125 kilogrammes de yamba, mu nekk chanvre indien. Loolu nag indi nag benn polémique, parce que ku nekk xam na ni ambulance buñ koy wax porter malade looloo tax, mais kenn xameewul woon ak yëkkati ambulance di si dugal ay yamba. Loolu nag indi nag benn polémique fële nga xamante ne fa la xewee, muy Kolda. Ñu jàpp fa nag ambulance bi nag, d'après suñu ay sources, ambulance boobu noonu waa Colobane ñoom ñoo ko moom. Ambulance bi dafa doon jóge Kolda pour ñëw fi nga xamante ne nii moom mooy Dakar. Après nag si lañ ko intercepté si yoon bi. Naka noonee nag chauffeur bi génnee na tamit xaalis doon corrompre ñi nga xamante ne moom mooy gendarme yi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko jàppoon. Mais nag jamono ji na mbir mi mu ngi si loxoy yoon, dañuy bàyyi rek yoon doxal jëmale kanam. Lu mu munti demee rek dinañ si ñëwaat incha Allah rabbi si suñu ay édition. Buñ ci jugee dañuy dem fi nga xamante ne moom mooy Gorée. Ku ne xam ne Gorée nag fan yële passé dafa amoon foofu noonu benn jéyee bi fa xewoon, benn nasaraan ak benn suñu ndaw nit bu ñuul, ñu jàppaleen foofu nag si mbirum affaire de góor jigéen. Ñoom ñaar nag d'après nag buñ leen jàppee dañ leen yóbbu yoon, waaye nag biñ leen yóbbee yoon nag yoon daf leen a relaxé, comme bokk yoon daf leen a setal ba ñu set wecc. Loolu nag indi nag benn polémique, parce que nee nañu bu ñu jàppee genre yooyu noonu war ñu leen bàyyi, dañ leen a war a teg si yoon, surtout dëkk bi nga xamante ne ni foofu lañ ko defee, muy réew mi réew mu sell. Ndax gis nañ fi nii à chaque fois rek suñu ay kilifa diine dañuy yëkkati seeni kàddu jëmale ko ci wàllum góor jigéen, mais gis nañ ni boobu ba léegi amatul suite. Ñoom nag ñu ngi ciy woon nag ki nga xamante ne mooy jiitum réew mi, moom mi nga xamante ne moom moo ñu jiite, muy président de la République Macky Sall, mu jéem cee def ay jéego. Naka noonu la ñuy jël yi nga xamante ne mooy shooting bi la xewoon sa Bayern. Ñu gisoon ci nag ay ñu doon def benn shooting benn marque bière, waaye nag ñu gis ki nga xamante ne mooy suñu doomu réew mi di Sadio Mané ak marocain boobu noonu ñu tuddee Marazu. Waaw, ñoom ñaar ñooñu daal ñoom dong ñoom ñoo tëyewul si bière boobu noonu nga xamante ne dañ doon def shooting. Ñoom ñaar daal ñoom ñoo ci laalewul, muy loo xamante ne nag askan bi ñu bëree bëri dañoo rafetlu geste boobu noonu, malgré que nag gis nañu ki nga xamante ne ni moom mooy Bouna Sarr, moom téye na ci bière bi bokk ci shooting bi, moom ak ñeneen ñi nga xamante ne ni dañ ko jàpp. Tey nag lii lañ leen indiloon ci seen Actu du People. Way leen di continuer di aimer te di suivre tamit suñu ay programme fii ci Tacko TV, leeru xol yi. Di leen jox di daje rek ba suba incha Allah ci beneen Actu People.